Problème bi amoon fële ca Saint-Louis ak premier ministre bi, lu jëm ci wàllub 60 milliards yi nekkoon ci wàllub dañu injecté woon ko ci yenn villes yi. Loolu bokk na ci li nga xamante ne peut-être moo tax itam ñu daal di tekki ndombal tànkam. Beaucoup de problèmes quand même, beaucoup de points yu bare bare soulevé nañ ko ci.
Waaw, parce que man nag li ma fi dégg gum lépp ñu waxal ko Seex, jarul ñu ko ci dàq. Da di lees waxul nag am na ci biir, maanaam am na lu ñu waxul loo xam ne mooy problème bi. Parce que bu dee 60 milliards moom nattaluñ ko 60 milliards yi. Ñeneen lañ ko nattaloon. Dégg naa ci tamit ñu ne Ousmane Sonko dafa sàkk woon ci ñoom ñu defal ko benn étude ci xaalis boobu fu mu dugg ak yooyu. Déggaat naa ci ñu ne da doon complot ak Mamour Diallo. Parce que chaque fois parti bi di Pastef bu ñu bëggee def ay ñaawteef dañuy yabal ay nervi ci plateau yi, ñuy vérifier bopp Sénégal yi, di def seen bopp loo xam ne li war a ñëw. Différents plateaux yi ngay dégg ñu naan da doon complot ak Mamour Diallo, oto bi dafa jënd, dañ koo mayub oto, dañ ko dafa jënd oto 80 millions, lu ne yaa ngi koy dégg suba ba tey. Yépp ci ñoom lay jóge. C'est-à-dire dàq nañ Seex, motif bi tax ñu dàq ko waxuñu ko, mais dañoo bëgg Sénégalais yi jël faute bi yëpp teg ci kaw Seex. Seex nag moom na génn leeral, setal deram. Parce que nag bu dee dañ ne dafa jënd oto 80 millions, waxuñ da koo sàcc, da koo jënd. Ku am sa alal mën koo jënd. Bu dee dañ koo may oto 80 millions, Jomaay may nañ ko kër 140 millions. Kon Seex sañ naa jël. Léegi nag li tax ñu dàq Seex, ñoom ñoo war a génn leeral ko ne ñun kat Seex lii lañ ko joxoon. Waxaat nañ tamit mook Seex Tidiane Dièye jubóowuñ, ministre am, ministre titelam jubóowuñ. Ba tey boobu dégg naa ko ci li ma dégg yépp nag dajale naa ko, li tax ñu war a dàq Seex amul ci loolu ma dégg. Sama xel nag moo ñaaw ci ne ni Fadilou Keita def fële caisse de dépôt, ñëw naan ñi ay sàcc la ñoo niñ def kër gi dafa ñaaw. Est-ce que du loolu lañ bëggoon mu def ko ONAS pour mën a diaboliser ki fa jóge?
Mamour Diallo.
Waaw.
Déjà différend yi am ak peut-être.
Waaw, c'est que ñëw jël milliards yi comme Mamour nekk na koo xam ne Pastef dañ koy rëbb. Lu ñu mën a am dugal ko ci kaso bee lañ ko gënal. Nañ waxante dëgg. Bañ na ko bi ñuy ñëw sax dañ ñoon bu ñu jëlee pouvoir bi diw ak diw, Lat Diop, Mamour Diallo, Aline Sall, diw ak diw, ñii ci kaso bi lañ leen di yóbbu. Seeni nit da ko doon wax. Ah, ñoo ko wax de, man xam nga man lu ma sos.
Président Diomaye nee na.
Waaw.
Bi muy wax. Nee na du danga naan da ngay jàpp nit rek da ngay jàpp nit ba nga koy jàpp da ngay am loo ko jàppee. Te waxu président Waxu président Diomaye.
Koy wutal motif boo ko jàppee. Waaw.
Mooy compter ci nguur gi ñi ànd ak moom ñëpp, y compris le premier ministre ainsi que le ministre, le garde des sceaux.
D'accord na.
Lépp moom nee na.
Moom.
Nit mënoo tëb tëb jàpp ko. Kon nag nan tënku ci wax waxi politique yi nga xam ni ñiy wax ci bopp koñ bi, ñiy wut lu neex nit ñoo koy wax.
Yaa ngi tënku ci wax ju jërta door sa doom. Waxam jooju moom man duma ci door sama doom. Parce que li muy wax ak liy am dafa am kuy dafa maanaam li muy wax ak liy am dafa wuute. Ndax bu ne am na ñu def lu jar a jàpp, am na ko saaga fii kenn jàpp ko. Am ku ko wax beneen baat mu jàpp ko. Kon ay waxam boo ci sukkandikoo yaa ngi ci erreur. Dama ne motif lañ koy wutal. Ñoom bu ñu la bëggee jàpp dañ lay wutal sikk. Sikk biñ bëgg a wut nag bëgg est-ce que xam nga fii moom comme wax ji jib na ko côté bu ne ngay analyser. Seex nag moo war a génn wala ñoom ñu def communiqué. Parce que Seex mënu fee def bilan bu mënu fee def faute bu tax ñu war ko jàpp. Ñaari wis la fi wis te moom 3 weer la fa am. Te ñoom ñii boo leen waxee ñu ne ñoom 100 jours rek lañ fi am. Kon teel na pour ngeen critiquer ñu. Mais yow ci biir 100 jours yi boo ci changé kay war nga wax sénégalais yi man 100 jours yi kat lii moo tax ma changé. Comme yow damaa ne nga ne sénégalais nañ la muñal, sénégalais yi ñu ngi lay muñal, mais yow muñaloo kii, waxal sénégalais yi kii kat lii la def moo tax muñalu ma ko, ma dàq ko. Mais doo pare say nervi di dem ci plateau yi di naan lii ndax daa jënd oto bi, daa kii oto bi, moom kat lii, moom kat lii, yooyu non, loolu jubut. Lii du nguur nii ñu nar a yore réew mi, lii du dem. Parce que bu doon da nga dem ak moom 5 mois wala un an sax garaawul. Boobu mën naa def na fi un an liggéeyam kat rafetlu nañ ko nangam, remplacé nañ ko. Waaye 3 mois dafa gàtt te loolu dafa laaj leeral. Te nag muy leeralu dëgg wala Seex ji boppam moom génn jàkkaarloog sénégalais yi ne lii lañ ma dénkoon fii, lii laa ci def, lii ak lii, sama motifu dàq lii la. Mais nag nañu bàyyi comme démb lañ ko dàq, xëy na fii ak semaine bi jeex dinañ ci am lu gën a leer. Waaye li wér te wóor daal moom Seex bu ko xamee mook ay mbokkam ñi ngi yàq deram ci bitti, ndax ñi ngi koy jiiñ ay otoog di ko jiiñ complot Mamour Diallo, lu ne ñi ngi ko koy jiiñ. Kon nag na génn leeral boppam. Lem la Moustapha Diakhaté waxoon nag maa ngi koy bëgg a gëm. Nee na nguur gi ku bëgg lu baax doo ci dugg.
Waxam ji mu ngi bëgg a ñëw de.
Yow benn limogeage rek nga bëgg a wax ne wax yaa ngay ñëw.
Boo gis nag ci benn lay commencer.
Ah déet nag.
Compte boo gis.
3 mois donc benn kese nga bëgg a wax ne foofu lañ.
Ban nguur moo fi mës a ñëw toog 3 mois dàq kenn? Est-ce que du sax 3 mois ñoom kuñ dàq? Est-ce que ñoom jëluñu woon poste yi nga xam ne dafa xaw a critique, ñu ne nañ ko dénk alliés yi, ku ci échec ñu dàq la, après ñu ni suñuy nit? Loolu yëpp mën na nekk ay piège seetlu.